Yàlla bu dee yenkiwal waliyu mën na koo jaare ci am malaaka, mën naa jekki-jekki yenkiwal ko te du ko jaare ci am malaaka. Boo jàppee yooyu itam nga jàpp ne ndegam Jibril moom la Yàlla féetale waxyu gi mu di ko andil yonante yi. Ah, kon waliyu yi nga xam ne ñoo doon yonante yi kay, Yàlla mën naa yebal Jibril ba tey mu jox leen ak yenkiwal. Yàlla mi yebal Jibril muy andil waxyu yonante yi mën naa yebal Jibril ba tey mu andil ñi nga xam ne ñoo wut yonante yi te mooy waliyu yi, Yàlla mën naa yebal Jibril mu andil leen ilham muy ak yenkiwalam. Da lay wan rek ne la ndegam moom waliyu yi ñoo wut yonante yi, la Yàlla daan defal yonante yi mën na leen koo defal. Na mu daan yebale Jibril muy andi waxyu ci yonante yi, mën na naa joxe ilham ak yenkiwal mu andi ko ci waliyu mat yi. Faqad ahaana dimbali woon na moom Jibril sayyidana sunu sang Xasaana Xasaan as-saxaabiya ma di ab saxaabiyu radiyallahu anhu bi xadrati nabi ci teewaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu'jizatan mbir muy mu'jiza la ñeel ko, wa karaamatan tey karaama li waliyihi ñeel xejjam ba. Kon fa xayru mustahilin du aji jomb la ñeel ko ay yuxina mu dimbali moom Jibril xadimahoo liggéeykatu yonante bi ba adahoo ci gannaaw yonante bi, mu'jizatan mbir mu muy mu'jiza laxoo ñeel yonante bi, laxoo ñeel yonante bi te ak xarat bopp yéex naa ñëw, wa karaamatan tey karaama li walihi ñeel xejjam bi al mutaaxiri ki aji yéex a ñëw ci jamono, alxadiimi kadib liggéeykat laxoo ñeel ko xidmata xasaana kem liggéeyaluk xasaan walihi kay xejjam ba al mutaqaddimi bay aji jiitu. Fahuma ñoom ñaar axawaani yaari mbokk lañu fil xidmati ca liggéey ba ila axiri nuqlati ba ci mujjug toxal ga. Wala ba as ayut bi dikri nuqlati ci tudd toxal ga xataa tushaahidaha ba nga jàkkaarloog moom, fa yëgal ne hiya moom mi ngi nii. Daa wax ne dimbale gi Jibril alayhi salaam daan dimbale Xasaan di ko yenki wala ko dëgëral, ndax li Xasaan daan tontul yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gaa yi dal ci kawam ci seeni way. Loolu moom nee na lu wér la, am na ci addi sax boo xoolee ci as-saxiix am na fu mu naa yonante bi moo ne woon Yàlla allahumma ayyidhu bi ruuxil qudusi, Yàlla dëgëralal Xasaan ci ruuxul qudus te mooy Jibril, maanaam na Jibril yankiwal Xasaan dimbale ko ci aar gi muy aar lislaam ak aar gi muy aar yonante bi lislaam bi ci ay wayam. Loolu nee na lu wér a wér la. Ba tey boo dee xool ci saxiix téere addis bu wér boobu da nga gis mu naa yonante bi daa wax Xasaan ne ko juhum aw qaala haajihim wa Jibrilu mahak. Yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne Xasaan xas leen, Jibril mooy ànd ak yow di la dimbale, wala xas tenteel ak ñoom, juhum mooy ŋàññi leen, haajihim nag mooy ŋàññanteel ak ñoom, lu mu ci mën doon rek wa Jibrilu mahak moo ca topp. Loolu lépp kon day wane ne Yàlla joxoon na ndigal Jibril alayhi salaam muy yenkiwal tey dimbale Xasaan Ibnu Saabit ci aar gi muy aar yonante bi lislaam ak lislaam ci wax yi yéefar yi ak waykat yi yéefar yi jëmale ci lislaam ak yonante bi lislaam. Sëñ bi taalif nag ne Yàlla ma yebalan Jibril muy dimbale Xasaan ca loolee, te kat taxawaay ba Xasaan taxawoon rek ci jamono yonante bi moom la sëñ Tuubaa taxaw ci jamono yi nga xam ne yonante bi nekku fi. Kon Yàlla ma defalan Xasaan loolee man laa defal lii sëriñ Tuubaa. Kon loolee mu defalan Xasaan jombut mu defal ko liggéeykatu yonante bii nga xam ne moo taxawal yonante bi na Xasaan taxawale woon yonante bi ca yooye jamono. Nga xam ne kon sunu demee ba mujjug jamono Yàlla yebal Jibril Muy dëgëral Sëriñ Tuubaa ci taxawaay bi mu taxaw ci yonante bi ak lislaam di ko yankiwal. Kon loola daa bokk ci muhjisaati yonante bi, tey muhjisa bu yeex a feeñ ba feeñe ci sëñ bi, teyit nag di karaama ci moom sëriñ bi nga xam ne loolu ci moom la feeñe. Nga xam ne kon loolu muhjisab yonante bu yeex a feeñ la, waaye itam di karaama ci sëriñ bi nga xam ne moom la mu'jiza googu feeñe ci moom. Ndax ñëw gu Jibril daan ñëw ci sëñ Tuubaa moom li ko sëñ bi wax day bari lool, ba ci loolee ñu toxale woon ci waxi sëriñ bi sax saye boo nee na ñu far la ko andil benn yoon fa mu tàmbalee ba fa mu yem, nga dégg ci ni nga xam ne moom la sëñ bi waxee ne Jibril daa ñëw ci moom ba mu nekkee ca géej ga, fàtteloo ko lépp lépp lu ko doomi aadama mas a xamal ci xeeti wirdi yooyu yépp, ndax Yàlla joxaat ko ko jox gu yees goo xam ne day jaare ci Jibril, jaar ci yonante bi ak si ci moom. Day mel ni nag day ñaari jox-jox, day mel ne dañ ko koy jox-jox boo xam ne daa bàyyi ko ci Yàlla, jaar ci Jibril, jaar ci yonante bi, ñëw ci moom. Moo xam nag day wirdu xaadir mbaa wirdu zaasili mbaa wirdu Tiijaan. Am beneen xeetu joxin boo xam ne nag moom Yàlla bëggum bëgg sëñ bi wuutu ñoo ñëpp ci seen wirdi yi, daa digal kilifa yooyu kenn ku ci nekk nga jël sa wird dem jox ko sëñ Tuubaa mu wuutu la ca. Nga xam ne kon gannaaw bu mu amee wird yooyu ci bàyyi ko ci Yàlla, jaar ci Jibril, jaar ci yonante bi, maanaam dellu na ñu joxaat ko ko ci mu jaaree ci ñoom ñi nga xam ne ñoo moomoon wird yi ci cosaan, ñu ñëwal seen bopp nag jox ko seen wird yi ndax dénk ko ko mu wuutu leen ca. Loolu lépp nag dana leere ci lii ñu toxale ci mbindi sëriñ bi mu waxal te mu ko doon junj ca gannaaw, tudde woon ko an nuqlatu. Léegi sax nee na dala ko bëgg a far andil nga jàkkaarloog moom ñi nga xam ne moom la ko sëñ bi waxale boppam. Moo tax mu naa la fahaahiya mi ngi nii. Xaala sëñ bi wax na radiyallahu taala anhu ne amal baabu ndaal buntu ba allazi ba nga xam ne fii nekk na ci moom awraadu naazimi wirdi aji way ji, aji way ji boppam la ci jublu, ndax daa am xasida gu waxan tënkee ko wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, am lu mu ca wax ci lu mel noonu, daañu ko junj nga dégg. Fala fas la deetu teqale fii muy nekk ci moom. Sëñ bi dane bu dee wax mbirum wirdam moom benn bunt rek lay doon, du nekk luy tas di wéy, day gàtt te leer rek. Ndax fa awwaluma aji jëkki li nga xam ne axasa jàpp na ko annaazimu aji way ji minal awraadi ci wirdi yi, at tariqatu mooy yoon wa alqaadiriyatu way ko jug qaadir, wa ba'daha nekk na ci gannaawam at tariqatu yoon wa azadiliyatu way ko jug zazil, wa ba'daha nekk na ci gannaawam at tariqatu yoon wa at tijaaniyatu way ko jug Tiijaan. Wa amal wirdu ndaal wirdu wa alqaadiriyu way ko jug qaadir, fa xad xamila jëfe na bihi ci moom muddatan ab diir tawilatan bi aji yàgg, wa kaana nekkoon na yatlubu di sàkku fii ci moom al idna ndigal min kulli man ci képp koo xam ne kaana nekkoon na yadunnuhu di ko jort muqaddaman muy ko ñu jiital fii ci moom, xataa axadahu ba mu jëlee ko min rijaalin ci ay góor mutaxaddidiina ñu di way limu. Suma ba'da zalika topp gannaaw loolee zahara feeñ na la ñeel ko yaqinan ci lu wóor ne an na kulla man naka képp koo xam ne kaana nekkoon na yaquzuhu di ko jàppe minhum ci ñoom lay soo déet ñoom bi muqaddamiina ñuy ñuñu jiital dëgg-dëgg. Fa talabtu te ma sàkku minallahi ci Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaa te mu kawe ay yahaba mu may lii ñeel ma fii ci moom maa loo xam ne laa yakoonu du nekk maa xoo ànd ak moom taxayurun ak gëlëm wala tadabdubun du caageenu deng-dengi. Wa ba'dama ghayyabani gannaaw ba ma fàddulee nag ilal baxri jëm ca géej ga, wax ji man dong wax daxoo ak moom rek moom Yàlla, jaa ani dikkal na ma as sayidu sang ba al aminu ba di buñ woolu alayhi salaam, wasalabate mu rekkee min nii ci man kullama lépp loo xam ne axastuhu jële woon naa ko xanin naas ci nit ñi, xanin naas yi xataa lam yabqa ba desetul lii ñeel ma shay'un dara, suma ataani Topp mu jox ma nag alqaadiriyata, wirdu xaadir wa, bi waasitati rasulillahi, ci diggale yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ bi dane li ma njëkk a jël ci xeeti wirdu yi mooy wirdu xaadir, ndax xam nga ci la fekkan ay cosaanam nekk ci. Gannaaw ba it nee na jël naa wirdu saadili, muy tariixab saadili. Gannaaw ba it nee na jël naa wirdu Tiijaan yi. Wirdu xaadir woowu nag moom nee na jëfe naa ko lu yàgg yàgg yàgg. Koo masaa gisit am ci yow rafetu njort ne soo ma ko joxee ma dolli ko ca barke, ma sàkku ci yow nga jox ma ko jox gu yees, ba sax mujj na nee na ma jëlee ko ci ñu bare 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 bare. Waaye nee na ca gannaaw ba nag laa xam ne ñooñu kat àgguñu faa leen fooge woon. Waaye nag sëñ bi ne ndegam wirdu woowu jëlee naa ko ci ñooñu defe woon ne àgg nañ fa ma foogoon te àgguñu fa, ma sàkku ci Yàlla saa boroom nag ca dëgg-dëgg daal mu may ma wirdu woowu, jox ma ko joxin goo xam ne du ma ci am déng-déng, du ma ci am genn ngëlëmte, dana ma wóor ne fabe naa ko ca cosaan la fa gën a tedd ci fa ñu koy fabe. Loolu nag nee na gannaaw ba ma Yàlla yóbboo ca tukki ba ca géej ga, muy maag moom dong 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 la yebal Jibril. Jibril ñëw, lépp lu ma nit ma sa jox mu fàtteloo ma ko ba mel ne xamatuma woon dara dara dara, mel ne kenn mësuma woon a jox dara dara dara. Gannaaw bi nag saa boroom dool ma koo jox jox gu yees nag, jaarale ko ci Jibril, Jibril jaarale ko ci yonante bi, yonante bi joxal ma ko boppam. Noonu la mujj nag amee wirdu yooyu le nga xam ne moom noonu la ko bëggee woon, te loolu mooy daraja ji gën a kawe ci luñ koy jëlee.
Wa haadihi nuqlatu gi li toxal wa ma ak la nga xam ne shaabahaha nironte naag moom minal makaatibi ci xeeti mbind yi, tadulluka dana la tegtal ala liqaa nabi ci taseeg yonante bi, wa liqaa'ihi akuk taseem ak Jibril Jibril min xayri ma da'wan nubuwati ci ludul woote ak yonante, wala waxyin du caagéen ak waxyu, ba li fi nekk bi xasabi ma ci kem li nga xam ne ixtas sa jagleel na ko allahu Yàlla baxda awliyaihi lenn ci ay xejjam alkummal yéen way mat. Li ñu toxal nga dégg sëñ bi wax ko te mbokk ci ay mbindam moo lay wan ne la taseeg yonante bi ak taseeg Jibril te fekk yow doob yonante da nga di waaju baax rek lu mën a nekk la. Kon ki wali woo xam ne rek wu mat a mat la, Yàlla mën na koo jagleel muy gis yonante bi di gis Jibril, te xam nga ne moom wootiwul ak yonante, day rek waaju baax. Da lay jox tegtal rek ne la waaju baax mën nay gis yonante bi di gis Jibril, te xam nga ne moom waxul ne man ab yonante laa mbaa Yàlla damay wax yu mbaa dara, loolu lu mën a am la, te lii sëñ bi wax tegtal la ci. Xawlu foo waxam ja nag awraadun naazimi yushiru day junj ilal xasiidati jëm ci xasiida ga allati ga nga xam ne dakara tudd na fiiha ca moom almashayixa sëriñ sa ashiraafa ña di way tedd, maanaam ñu nekk ay sëti yonante, ak talaatata ya di yett, maay ña di yett maanaam, wa wiraasatahu akuk donnam iyaahum ñoom, wa dakarate mu tudd sayyidana sunu sang anasan anasan Anas, wa sayyidana ak sunu sang xasaana xasaan radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anhuma walis ñoom ñaar, wa wiraasatahu akuk donnam iyaahuma ñoom ñaar bi xawlihi ci waxam ja lii xuttama faaqa bihil jilaani ila axirihi. Nee na loolee mu ne awraadu naazimi an naazim aji way ji sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ci boppam moo defoon ak xasida goo xam ne siiw na ci biir xasida yi, tudd na ca ñetti sëriñ ñi nga xam ne ñoo amee woon wirde ya, muy Cheikh Abdul Xaadir ak Cheikh Ahmed Tidiane ak sëriñub Saadili boobule Abul Hasan Az-Zazili. Mu leen tudd ak wax na mu leen doonne. Tudd na ca xasida googu itam sunu sang Anas nga xam ne saxaabi yu la, ak sunu sang Xasaan moom itam saxaabi yu la, ak wax na mu leen doonne ci liggéeyal yonante bi. Fa man araada ku bëgg izaaxata labsihi deñal maanaam soril am lëntam fii dalika ci loolu, fal yanfur na seeti téere bi tudd Tanwiirul Halak fi imkaani ru'yati nabiyi wal malak li Suyuti ñeel al imaami Suyuti, fa innahu naka moom albaxru mooy géej ga al muhiitu gay aji wër fii dalika ci loolu. Nee na ndax ku bokkut ak ab yonante mën naa gis Yonante beeg malaaka ni ki Jibril. Loolu boo ci bëggee xam lu gën a yaatoo yaatu, da ngay seeti téere bi al imaamu Suyuti taalif te tudde ko Tanwiirul Xalak fi imkaani ru'yati nabii wal malak. Summa ida ta'ammalta, topp ndeem settantal nga, fi haadihi nuqlati, ci gilig toxal, wa maag la nga xam ne yati dana dikk baxdahaa ci gannaawam, wajatta nga fekk waaqixatal baxri, xew-xewu géej ga, fii sal bi ma ci rekk la nga xam ne kaana nekkoon na axadahu di ko jële min xayri rasulillahi, ci kurul yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa raddihi akuk delloom taaniyan ci ab ñaareel min hu tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa min nuwaabihi ak ci way wuutoom al mashayix yi te mooy sëriñ sa ashiraaf yi ña di way tedd ak talaasati ya di yett. Da nga xam la ko waral mooy kon li yekkoon ngir mu nekk naayiban di aji wootu xanhu walis yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa xanhum ak walis sang yooyee, radiya yàlla na doole gërëm allahu Yàlla xanhu walis ñoom fii awraadihim ci seeni wird. Kon fa moom sëriñ bi al muqaddamu mooy kañu jiital, al mutlaqu kadi kuñ boyal, allasi ka nga xam ne laa xajra deetu yiir deetu aaye xale di nekk ci moom fi wirdin ci aw wird maamu man di doon. Nee na boo seetluwaatee bu baax a baax lee sëñ bi wax ne Yàlla daa yebal Jibril ba mu nekkee foofee ci géej ga, Jibril fàtteloo ko lépp lépp lu mu mas a jële woon ci nit ñi moom sëriñ bi. Yàlla yebalaat Jibril nag mu delloo ko lépp lu mu jële woon ci nit ñi. Jibril la ko jaarale ci yonante bi, yonante bi jaarale bu dee wirdi yi ci sëriñ su baax soosee mu Cheikh Abdul Xaadir ak Sadili ak Cheikh Ahmed Tidiane, ndax bëgg sëñ bi wóotu leen ñoom ñëpp ci seen wird, nga xam ne wird wu ci nekk kum ko jox day mel ne kañ ko njëkk na jox moo la ko jox. Xam daa jaare ci Jibril, jaar ci yonante bi, jaar ci sang yi nga xam ne ñoo moom wird yooyu ba agsi ci moom nag ñu jox ko ko jox gu yees, mu wuutu yonante bi, wuutu sang yooyee ci joxe wird yooyu yëpp yëpp yëpp, nga xam ne am na wu boppam sax wum jagoo, waaye yëpp yëpp rek ay wirdama. Boo xoolee sax majmuha bi Sëñ Abdul Ahad boole woon, la ci mujj mooy bam ne taalimun dal ne fal ya'lam wal yantabih jamihul alamina ala anna Allaha tabaraka wa taala a'ta habdahu xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi wa xalilihi wa xabibihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barak al wirda al qadiriya wal wirda alshadiliya wal wirda altijaniya ba'da al qur'ani wal hadisi wa jamiha al hulumi annaafihati taalluman wa taaliman biwaasitati arbaabil awraadi altalaasati alayhim ridwanullahi taala wa biwaasitati almuallifiina alayhim ridwaanu warahmatu wa adina lahu fi i'taa'i jamihi al awraadi wa fi taalimi jamihi tawalifi wallahu ala ma naqulu wakil. Sëñ bi moo xamle bu leer boobu, xamle ne Yàlla jox na ko wirdu xaadir ak wirdu saasili ak wirdu tiijaan, gannaaw ba mu ko joxee alquran ak hadis ak mboolem xam-xam yi am njariñ. Bu mu koy jox nag yetti wirdu yooyu da koo jaarale ci ñam njëkk na jox wirdu yi ñoo ñëw yët ko ko moom sëriñ bi, maanaam waroom wirdu yi ñoo ñëw yët ko ko ci ndigalul Yàlla. Xam-xam yi am njariñ itam, maanaam ña taalifoon ay téere ci xam-xam yi am njariñ ba tey Yàlla leen digal ñu ñëw jox sëriñ bi seen taalif yu am njariñ yooyee, nga xam ne sëñ bi kon am na ndigalul joxe mboolem wirdi yi ak jàngale mboolem xam-xam yi ak taalif yu am njariñ yi ci ndigal lu ko ci Yàlla jox. Mu daanele ko wallaahu ala ma naqulu wakiil. Awa jatta te nga fekk waaqixata sarsaara xew-xew fii taxsiis yi ci ak jagleelam bi wirdihi ca wirdam wa alxaas ci way aji jagoo allasi wa nga xam ne lam yataqaddam mësta jiitu li cheikhin ñel ab sëriñ bi tartiibihi ci taftaleem nga tamasukun genn jàppandu. Nee na nag boo seetloo nag Sarsaara moom ba mu ca nekkee la fa xew mooy Yàlla yebal Jibril mu jaar ci yonante bi, yonante bi jox ko wirdu boppam moom sëriñ bi muy almaaxuus nga miin, nga xam ne muy wirdu woo xam ne Yàllaa ko ko jagleel, mësta jaar ci benn sëriñ door a ñëw ci moom, déedéet, daa bàyyi ko ci Yàlla jaar ci Jibril jaar ci yonante bi rek agsi ci moom. Walihaza ngir lii kaana nekkoon na laa ya'muru du digal man ka nga xam ne taxallaqa aju na bii ci moom, waxad axasa te fekkoon na mu jàpp wirdan wird xablahoo ci jëkkam, Daaw ko digal an yatruka mu bàyyi wirdahu wirdam wa, bal li fi nekk ya amuruhu dana ko digal bi tamasuki ci jàppandu bi ci moom, xalaa niyati annahu ci yéene ne naka moom rek axadahu jëlee na ko minhu ci moom sëriñ bi. Ne loola taxoon ndegam sëñ bi gannaaw wirdu boppam wi, wirdu ya ko jiitu yépp Yàlla jox na ko ko ci ni nga ko leerale léegi. Kon ku masaa ñëw di jébbalu ci moom te fekk nga yore woon wird, du la wax ne la bàyyil wird wa nga yoroon, ndax wird yépp ay wird ma. Da lay wax ne la da nga ciy téye jàpp ko bu baax te jàpp ne maa la ko jox jox gu yees. Waaw, da ngay jàpp ne maa la ko jox jox gu yees te nga téye ko bul ko wàcc. Wa isa taxallaqa ndéem jàppandu na ci moom muridun ab taalibe, walam yaqul te waxul shay'an dara, ya amruhu kon da koy digal bi wirdihi ci wirdam wi alxaas wi aji jagoo. Bu kenn ñëwee jébbalu joxe boppam nag te waxul ne yoroon na wenn wird, da koy daal di jox wirdam wi nga xam ne mooy woo boppam wi, muy maaxoos boobule. Walidaalika ngir loolu xaala wax na cheikhuna sunu sëriñ Muhammad al Bachir Mbàkke ibnul mutarjami mi doomi ki ñuy wax ay jaar-jaar la ñeel ko fii xasidatin ci xasida abaana goo xam ne biral na maziyata wirdi cheikhi ngëneelal wirdu sëriñ bi xal awraadi ci wirdi yépp. Kon fahaakaha jàppal xasidaam googu birummatiha ci mbooleem mooy ci léppam. Fa fiha nekk na ci xawluhu waxam ja lii xutta maa faaqa bihil jilaani ilal abyaati jëm ci bayit yi allati ya nga xam ne dakaraha tudd na leen Muhammad al Bachir Mbàkke fii xasidati yi ci xasidaam nga haadihi gile. Nee na sax sëñ Bachiru am na xasida gum taalif di ca leeral wirdu sëriñ bi ni mu ëmbee mbooleem wirdu yi ci des, nga xam ne daal ni alxuraan mel ci ëmb mboolem téere yi ko jiitu, noonu la wirdu sëriñ bi mel ci ëmb mboolem secret wirdu yi ko jiitu. Léegi nag sëñ Basiiru xasida googu mu taalif di ci leeral loolu, di ci labiré nit ñi ndax ñu mën cee jariñu, andiwaale na ci ay bayit yoo xam ne sëñ bi ko taalif di ci leeral jox gi ko Yàlla jox mboolem wirdu yooyee. Sëñ Tuubaa nag moom xasidaam googee da ko tënke woon wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna la tënke woon xasida googee. Lu bokk te sax tudd gi mu fi tudd waroom wirdi yi, tuddaale na fa itam boroom ngir yi. Danga fa fekk mu naa warastani fiqhal imaami maliki alayhi ridwanul karimil maliki nafaatani lii kunta bil manafii wa qutta lii fiqhal imaami shafii wajjahta lii minka munan latifa wa qutta lii fiqha abi xanifa yaa xayra qaidin xamidin xumida xat qutta lii fiqhal imaami ahmada. Loolu foofu la nekk. Géej ci biir xasida ak sëñ Basiru gi nag da nga gis mu indiwaale wayi sëriñ bi muy lii xutta maa faaqa bihil jilaani awayee ca topp ak yeneen yeneen boole koog bayti boppam yi moom sëñ Basiru. Sëñ Basiru moom mi ngi tàmbalee ci bismillah ci turu buur bi ab taji lay tàmbalee nazman aw way yu fii du oo dana jariñ
man képp koo xam ne kaana nekk na saa limal fuaadi di aji mucc ab xol mustafiidan te aji sàkkoo jariñu wala yastafiidu kook dana sàkkoo jariñu. Xanaa rekk ma fàttalee ne su ma jàngee mustafiidan wala yastafiidu te fekk moom téere bi bind yastafiid wala mustafiid ak yu mel noonu, bu mu tax ki nga xam ne moo yor téere bi defe ne téere ba daa juum. Déedéet, baat yi ni ñu ñëwee ci way day wuuteeg ni ñu ñëwee ci wesar. Boo dee firi nag pirim benn benn da ngay jëlee baat yi mel ni rek ci wesar nga nekk. Loolu moo tax na ngay gis ñuy jàngi baat bi ci way nu bokkut ak ni nga xam ne moom la ko way wa bindi, waaye nag bu mu tax nga soppi dara dara ci sab téere. Daa wax ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla bëgg a way way woo xam ne képp ku am xol bu sell te bëgg a jariñu, way wi dana la wax na ngay def ba jariñu.
Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel Yàlla, wasalla te Yàlla dool tedd nga bi salaamin ànd ak doli wóolu ala nabi ci yonante bi al Mustafa bi di biñ tànn xayril anaam yi mi ngën ñi mbindeef yi wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam alxurri ñi ay sang alkiraam yi ñi demee tedd man ña nga xam ne kashafa wuññ nañu Du jël xuloo bi lëndëmi xol yi wa dalaami ak lëndëm ga. Mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla te di ko ñaan mu dolli salaatu ak salaamu ci yonante bi ak gaayam yu baax ya ak saxaabaam ya nga xam ne dañoo fekkoon àdduna ci lëndëm këriis ci kéefar ak mooy ñu toppale lëndëm ga ba xol yi leer, lëndëm ga tas. Wa baax du gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fastami na nga déglu maqaala naasihin waxi aji laabiire li nafsihi ñel boppam wala ka ak ñel yow itam bil manaajihi ci ay fajukaayu aajo. Nee na déglu ma wax la, ndax kat dama bëgg laabiire saa bopp, laabiire la yow itam. Yow may dégg, ndegam bëgg ngaa am pajuk aajo, dama laa bëgg a waxal saa bopp nu ñuy def ba suñuy aajo faju.
Yaa raimal kamaali, yow aji sàkku ji mat, fi saxaadati ca texe ga, min turuxil machaayixi ci yooni sëriñ sa ak talaasati ña di ñett. Tariqati cheikh yi mooy yoonu sëriñ ba al imaami kay ilimaan al jili te mooy Abdul Qadir al Jili, wasaadili ak azaadili, al xaaisi tafdili may aji làq ak gënal, tuma Abil xabbaasi topp ki ñuy dàkkantele Abul Xabbaas te mooy Cheikh Ahmed Tidiane, faxril kummali kay ndamal way mat ña, man ña nga xam ne xukkumoo seen atte fil xasdi ci jublu ga xukkumul awwali mooy atte aji jëkk ja, maha xasaa isa ànd ak ay jagle likullin ñeel kenn ku ne, yaxtawi yooyu dana làq bi xaa ci ñoom tariixuhoo yoonam wa ixtisaasan mbir mu muy ngëneel xadru yi bopp net leef na ko. Ma ne la faltasiman na nga taqoo tariqatal xabdi yoonu jaamub Yàlla bii alxadiimi kii liggéeykati yonante, man ki nga xam ne xas saxoo jagleel na ko bi irsihaa ci donn mboolem yoon yooyee arrabu buur bi alqadiimu kay aji jiitu, li annahoo ngir naka luy mbir moo di li kulli wirdin ñeel na yépp wird daal sirrun secret fii kilmatin ci ab baat rek fii ca wird wa. Hadaaka yal na la jubal albarru Yàlla mi aji baax. Wa ilmu haati xamuk baat boobee kat xinda zawil basairi nekk na fa waroom gis-gisi xol ya, laa xayrihim du ku dul ñoom, xikmata rabbin mbir mu muy xikamu buur xaaxirin buy aji not. Soo defee xinda zawil basair muy xabari xilmuha noonu lay doon. Boo defee nag xikmatu muy xabari xilmu nga firee ko ne wa xilmuha xamuk baat boobee xinda zawil basairi fa waroom gis-gisi xol ya, laa xayrihim waxuma ku may ñoom, xikmatu rabbin xikamub ab buur la xaaxirin buy aji not. Te misaaluhu misaalam al laylatu mooy guddi ga fi shahri siyaami ci weeru koor wa saaxatul jumhati ak waxtu wa ca bisu ajuma, turaamu mbir moom def na ko sàkku fil kulli ca lépp.
Sëriñ Basiiru ne yow mi nga xam ne yaa bëgg am texe gu mat te di ko wute ci yooni sëriñ su baax sii, moo xam day yoonu Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani wala day yoonu Cheikh Abul Hasan Assaadili wala day yoonu Cheikh Ahmed Tidiane, gaa yu baax yooyu nga xam ne dañoo jëloon seeni tànk teg ko ca fa yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak saxaaba yi tegan seeni tànk.